Ginnaaw lañ ca rendoon verdict, moom Guy Marius Sagna dafa defoon appel.
Ci lan?
Te problème ba ñu amoon, bañ ko reconnaître coupable en première instance d'avoir jeté le discrédit sur la gendarmerie, ba ñu condamné woon ko 2 ans dont 3 mois avec sursis et une amende de 200 000 francs CFA pour diffusion de fausses nouvelles.
Ah, loolu moom xam nga droit am la nag, comme ni mu nekkee droit bépp sénégalais bu jàpp ne justice tuuma gi mu teg ci kawam jaarut yoon. Mu génn def appel ngir ñu mun ko, maanaam ngir ñu mun ko rendre justice. Donc loolu je pense que.
Gis naa nag ñu bëri actuellement ñuy déclarer yenn dossiers yi nga xamante ni peut-être non ànduñu woon soit ci jugement yi wala amul woon.
Parce que dañ jàpp ne non seulement kuddu état bi daf cee tegoon, xam nga Macky conc moom concam ji daa diis ci lu mu ko mus a teg jugut, te moo ko wax maay teg sama conc gi Macky conc kañ fi mu toll moom lu ne diñ ko gis ci ay dossiers. Concam gi daa diis de, dossiers yi mu munoon nëbb dafa bëri de.
Alors Cheikh Ousmane Touré, démb xam nga ni dañ doon ubbi li nga xamante ni moom moo di les assises de la justice. Donc ci lu ni mel nag, démb ca CICAD bu Diamniadio, ci teewaayu son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak composants yi ñi nga xamante ni ñi ngi ci société civile bi, ñi ngi fa woon, magistrat yi ñi composé li nga xamante ni moom moo di justice bi, ñëpp ñu ngi fa woon, ministre yi également ñi ngi fa woon, opposition bi également nemmeeku nañ fa teewaayu ñenn ñi, taskatu xabaar yi également ñu ngi fa woon, ñu mën a jàppee woon également ay détenus politiques sous Macky Sall également ñu ngi fa woon. Démb booy xool sur la forme, laataa ñu ñëw dans le fond ci li nga xamante ni moom président de la République wax na ko ci li nga xamante ni moom moo di discours am, laataa ñu ci ñëw ponk par ponk, dama bëgg déjà nga analyser ma sur la forme dem naka nga gisee teewaayu ñenn ñi, notamment poignée de main bu ñu gis entre le président Moustapha Niasse ak ki nga xamante ni moom mooy le président Bassirou
Sur la forme, ci président ak les invités, ancien ténoru régime bi moom, j'applaudis Diomaye président waneete na tegginam gi mu ëmbal ennemi, peu importe liñ ko lebal démb, peu importe liñ ko mës a waxal démb, moom il assume posture bi mu nekk le père de la nation. Du père waa AP benn waa PASTEF, du père waa APR, du père waa coalition Yewwi, waaye le père de la nation la moom mi ngi koy matee foofu. J'ai beaucoup apprécié. Xam nga lu ma apprécié wu? Man casting moom lii bi moom apprécié wu ma ko, casting mu assises yi.
Absent yeeg.
Waaw.
Ak ña fa teew.
Yenn absent yi, ñi ñu invité wul ak ñenn ñi ñu invité. Man Penda, li ma doon xaar.
Démb rek recevoir naa fi kenn ci absent yi, Mourtala Seck bu collectif Ñoo Lank. Ku ne xam ne Pastef dafa bokk ci Ñoo Lank et que Ñoo Lank, wax dëgg neex yàlla, yàgg nañu affirmer seen position ak Pastef. Démb ils ont été zappés.
Léegi nag danaa la wax nag li ma ci jàpp ni moo waral loolu. Man dama gëm ne bu ñuy def assise, ñun fi ñu jaar ak justice, problème yi mu ñu indil, non seulement c'était un peu prématuré ñu jàpp date bi nii, jàpp naa ni teel na, mais que dañ ko waroon def façon
date bu ñu maintenir la, mooy date bi président waxoon ni dañ ci amal ay dialogue.
Kon ñu def assise leneen, mais man li ma gëmul mooy def teel. Waroon nañu woote ndëpp goo xam ne penn boroom xam-xam yi ci àddina bi yëpp di ay sénégalais dañuy ñëw, intellectuels yi doon def ay note di ko génne bi ñuy salfaañe yoon dañuy ñëw, ñii doon salfaañe yoon duñ leen fa invité. Parce que man gis naa ministre boobu ñu invité mu décliné, mais kooku moo yàq justice bi.
Ismaïla Madior Fall.
Lu mu fay def moo tax xam na boppam nag, loolu neex na ma ci moom, ko xam boppam la demul, ndax moom lañ doon wax ay problème am, moom moo yàq justice bi.
Mais am nañu jàpp ne dafa waroon ñëw nag.
Déedéet, moom moo yàq Ismaïla
Ne serait-ce que par élégance. Parce que quoi qu'on puisse dire tamit, Ismaïla Madior Fall mun a wax justice fii Sénégal génne ko ci. Donte waaw, donte ne tout récemment moom posé na acte yi nga xamante ni.
Loolu nag lañ bëgg nag, dañoo bëgg di wax justice di ko ci génn. Moom ko xam boppam.
En tant que professeur.
Waaw.
Qui enseigne le droit foofee ca UCAD.
Bokk na ci ñi taal université, waxoon naa la ko, ndax texte yi muy jàngale la booy xamul, seen xel yi jaxasoo, ñu taal UCAD. Lii dong la, moom muy premier coupable bi taal université. Xoolal, invité borom xam-xam Ñu waxtaanee yëf yi, trouver ay solution, débat sans tabou.
Ah mais Cheikh bi, toi aussi.
Moo tax gis naa Cheikh Bara am lu mu doon kaas ci benn modérateur.
Dinañ ci ñëw.
Te li mu wax dëgg la, ku jubul du jubbanti.
Loolu dinañ ci ñëw, bu siif.
Donc man daal li ma gëm, Penda, mooy casting bi ça reste à voir. Dafa am nag man leneen lu ma njoot. Man dama gëm ne ñi nekk au pouvoir actuellement, dafa am une partie de l'administration qui sabote action yi ñuy posé, et mooy ñi fi Macky Sall bàyyi, ñi fi Macky Sall primé, ñi fi Macky Sall defal promotion. Man dama gis ne Pastef bi ñu nekkee opposant.
Ak leur maigre moyen, luñ mës a organiser réussir na. Bi ñu accéder au pouvoir ba tey, gisuma Pastef organiser, maanaam le pouvoir organiser dara te amul ko génn kaas. Yow loolu jaaxulul?
Miina guñ nag.
Waaw, léegi xam nga ñoom miinaguñ.
Ñee yore ba tey base de données yi. Ngànk yëf yi toog fa ay ati at.
Waaye ñi miin.
Foog ñu leen tegal ay ndëgg.
Léegi nag ñi miin kan, voilà.
Moo tax nag ñoom it ñu war a gaaw.
Non, dañu war a bale Non, dañu war a bale l'administration, parce que yow ministre bi, directeur bi la doon fenal dem, bi la doon campagne, bi doon def ay pexe ngir doo falu, kooku nga bëgg mu servir la sa directeur de cabinet.
Pousse ñenn ñi te indi te indi ñoom it seen i nit.
Mais loolu dafa wóorul sax. Man gëm naa ne am na ñoo xam ne luñ gis buñ génnee woo Marème Faye moo nanoon seen yaay bi, lu ne defal na leen ko, ñu bëri fi ñu ne moo leen fa teg. Nan ngay gis nit koo xam ne fi mu ne def na fa 7 ans, dimba joxo ko fa teg, mais kooku lu mu xam woo ko dimba jox na seen raxas bi gaaw.
Am na sax ñoo xam dañ leen reconduire, ku mel ni comme Abdou Khafor Touré, dañ ko reconduire en tant que administrateur.
CDC moom jóge na fële, moom directeur du libre xaw ma.
Waaw, Mais dañ ko maintenir en tant qu'administrateur.
conseil d'administration. Waaw, dañ koy mel ni fa, waaye xam nañ li muy def lu bëri de. Xafoor moom ma gis muy wax Fadilu na këj. Xafoor moo doon wër di saaga ñoom Fadilu ci télé yi. Ah, nañ leen raxas ñoom ñëpp ñu jóge fa, ñu teg équipe gu bees, teg seeni nit mën liggéey lañ bëgg. Léegi nag initiative moom c'est très noble. Je salue, maa ngi am yaakaar ni dana jur ñu mën a réformer justice.
Laata ñu ñëw ci foofu noonu, bu ñu taxawee ba tey sur la forme, da nga souligner lu am solo, mooy les absents et les présents. Ci absents yi dañ ci nemmeeku ku mel ni le procureur Aliou Ndao bi nga xam dafa bokk ci coalition Diomaye Président, nekkoon fi procureur, xelam màcc lool ci li nga xamante ni moo di wàllu justice. Moom aussi démb ñu bëri gisuñu ko fa wala boog gisuñu ko ci image oui.
Te xam lu
Te xam lu bëri, te ñu déggoon ko tamit muy araftu ni pourquoi kenn invité wu ci ñu mel ni mu yenn mouvement Y'en a marre et autres.
Ak FRAPP. Donc man li ma gëm daal mooy casting bi baaxul. Ñeen invité wu waroon na leen invité. Man bëggoon naa fa gis ku mel ni maître Ciré Clédor Ly, bëggoon naa fa gis ku mel ni maître Khoureychi Ba, maître Moussa Sarr, ces sentinelles de la démocratie. Ñoo taxawu tous ces prisonniers politiques. Maire Amidia waroon na fa teew, kooku li mu dund injustice kenn dund ko. Pape Abdoulaye Seck mi doon jalis ci kaso bi, mais kooku exemple la. Dafa bëri ay exemple yoo xam ne dañu waroon a teew, parce que mbir ñi ko dund ñoo xam maa waru woon nekk loo xam day am tabu. Li ñu war a wax yëpp ñu wax ko, peu importe muy metti, buñ paree nag uti solution. Man lii laa daal.
Léegi dafa am ku teew koo xamante ni yëf yi dafa jur polémique, muy Clédor Sène bi nga xamante ni ñu bëgg a jàpp nañu ni waruñu koon invité parce que ay jamono dafa am lu ñu ko takkaloon muy wàllu meurtre. Waruñu koon invité parce que àndul ak li nga xamante ni ñoom moom lañ bëgg, muy ay réformes yu ñu war a apporter et autres. Ki koo xamante ni turam dafa taqe woon ci lenn ñi, muy présumé ci benn mbir, mu jur coow nag ba nga gis Gëm Sa Bopp def ci ab communiqué. Moom nag Clédor tontu na Gëm Sa Bopp, ndax jàpp na ni communiqué boobu mënoon a jóge ci ñeneen bu dul Gëm Sa Bopp, rien que pour dire que dafa am lien yu ratax yu mu am ak kii di le président Bougane Gueye Dany.
Ils sont malhonnêtes. Ñun Gëm Sa Bopp seen télé ñoo ñu xamalaat Clédor Sène. Ñun Clédor bi ñu ko gisatul, bi mu génnee kaso, des médias moo ñu wanaat Clédor Sène, émission bi ñu defoon fii Cité Mixta, muy wax ci ressources naturelles yi. Loolu bokk na ci première sortie yu Clédor Sène ci public bi. Ñoom ñoo ñu ko jaay.
Du ba fa Ahmed Aïdara nekk émission mu defoon ak moom.
Boobu loolu. Am plateau buñ ko joxoon chaque xawma lan, muy wax ci ressources naturelles yi, am fu mu jaar ak ñoom bëri. Léegi nag man j'invite Clédor mu porter plainte, ñi génn ñëpp na am fa place, parce que ñooñu.
Kon ñu muy plainte dina bëri.
Waaw, parce que ñooñu ñëpp dañ ko jiiñ na moom en réalité moo rey Maître Babacar Seye. Clédor Sène amul ku ko gën a nekk exemple ci injustice. Dañ koo xëy bis jàpp ko tëj, jiiñ ko dara ba mu neex leen ñu génne ko.
Mais moom wax na sax ni bu leen neexee loi boobu nañ ko annulé, muy la loi Ezzan, te ubbiwaat li nga xamante ni moom moo di dossier.
Mais dañ ko war a leeralaat.
Parewul moom du wax loolu.
Dañ ko war a leeralaat, dem jusqu'au bout en tout cas.
Moo tax ma jàpp ni mbir boobu, Cheikh bi, lu ñu war a leeral, xam nga fan yee passé famille maître Babacar Seye ñi ngi ko doon sàkku.
Xam nga l'affaire maître Babacar Seye, benn bés buñ ko yëngalee yooxu dana jëpp fuñ ko foogut. Waaw.
Danga ci xam lu ñu xam.
Munuma ci xam lu ñu xam ndax ba muy am xale lañ, waaye am na luñ ci for.
Waaye nopp mag borom.
Nettali bés buñ ko yëngalee coow dana jëpp fuñ ko foogut de. Affaire boobu, pour la mémoire des uns et des autres, nañ ko bàyyi mu sedd. Mbir moom, xam nga mbir léeg-léeg dafay dem ba nekk question de sécurité nationale, nga bàyyi mu sedd. En 2008 bi Obama faloo, dafa def benn commission d'enquête ci assassinat wu artiste boobu di Tupac.
Bu mu defee commission d'enquête bi ba yor rapport bi, bëgg ko publier pour wax dëgg-dëgg lan mooy cause mort bi, ña ñoo ko assassiné. FBI dafa opposé wu ci congrès bi, na leen pour question de sécurité nationale, véritable commanditaire yi jarul muy jug. Waaye l'affaire Maître Babacar Seye, xam nga président Diomaye moom
Moo tax fan yee lañ ciy doog a jàpp sax ci présumé yi.
Xam nga président Diomaye moom ci table am mi ngi yore enquête ki ko rey. Xam nga renseignement boobu, archive yooyu mi ngi ko fekk palais, bu ko gaa yi laqul, waaye du ko génne.
Non, laq pour.
Gaa yi ñeme nañ ko laq de, gaa yi ñuy dem lu bëri dañ koy laq. Comme par exemple bëri na dossier yu am ci nguuru Macky Sall gi, gëm naa ni buñ ci defaatul enquête, rapport renseignement yëpp waaj a laq na ko balaay dem. Sénégal fii li fi xew dafa bëri ay disparition tout azimut, de gauche à droite, ay noyades yu kenn xamut, ñu mën a féey, ñu jàngal leen ci féey, tàggat leen ci féey, ñu juddoo ci féey, juddoo ci ndox, te xëy bis na seey nañoo.
Yaa ngi bëgg wax kaaw ñoom di jeber.
Yaa leen tudd.
Damay laajte.
Ñooñu mosuma leen a tudd man, kenn yaa leen tudd, doo leen tudd. Yooyu yëpp dafa war a feeñ. Réew mi yu bëri léegi nag loolu day wane agitation ñenn ñi, ndax mënuñu toog. Xam nga boo defee dara comme groupe ngeen am luñ jël, ñuy wër poche ñu ko jël, yow doo, yow boo toogee sa xel du dal. Réew mi am na ñoo xam fi mu toll seen xel mënut dal, ndax xam nañ ni lii riir moom ci seen kaw la jëm, te bu dalee seen kaw du baax.
Ñëwaguñ ba tey ci fond bi, ba tey ci fond bi lañ taxaw, Cheikh bi. Muy incident tamit bi nga xamante ni am na fa ci li nga xamante ni moo ñeeloon commission yi ñu doon monté. Donc ci commission yi, ci commission réforme, kii di Cheikh Bara Ndiaye dafa teewoon, ànd ci ak les Bamba Kassé et autres. Donc ci la fa am, moom Cheikh Bara dafa jóg di jël kàddu, ñu dagg li nga xamante ni moom moo di micro. Bi ñu daggee micro, moom mu génn ni Bamba Kassé moo ordonné ñu dagg micro. Bamba Kassé nag tontu na ko, nee na ko moom ordonné wu ko. Peut-être Cheikh Bara bi muy wax dafa xool bu baax, ndax nee na ki nga xamante ni moom moo nekkoon président commission bi di Isaac Ndiaye, moom moo sant à ce que ñu dagg micro Cheikh Bara Ndiaye. Pourquoi? Parce que Cheikh Bara Ndiaye dafa doon expliquer foofu bay tudd ay tur.